Xula aadamiyin xilfatun malaki.
Bi ko sunu borom joxe Seydina Jibril mu wàccee ko.
Ni ko suñu borom bi tabaraka wa taala joxe Seyduna Jibril mu wàcce ko.
Ci baytul xissa.
Ci baytul izza.
Jumlatan waahidatan, benn lépp ñëw.
Jumlatan waxidatan, lépp ñëw ci.
Ci ñaari anam la daan wàcc.
Ne alquran nag ci ñaari anam la daan wàcc.
Ndigal lu ñëw ci sang bi mu war koo joxe.
Ne léeg-léeg ndigal dafay ñëw ci sang bi mu war koo joxe, alquran wàcc.
Loola ñëw.
Loola ñëw.
Wala lu njaboot gi laaj.
Wala boog njaboot gi ñoo ñëw laaj dara sang bi.
Sang bi déglu borom bi.
Sang bi déglu borom bi.
Ndigal li ñëw.
Ne ndigal li ñëw.
Ñaari yoon yooyu.
Ne ñaari yoon yooyu.
Mooy yooni alxuraan.
Mooy yooni alquran yi daan tax muy wàcc.
Muy saayir ak baatin.
Muy zahir ak baatin.
Ci 23 at.
Ne loolu nag ci 23 at la.
Waaye illa bi tax may wax.
Waaye li tax nag muy jaar fii yépp.
Diirub sallallahu alayhi wa sallam di dund saayir.
Ne diirub sang bi Seyduna Muhammad ci zahir li mu dund.
Weeru koor wu ne.
Ne weeru koor wu nekk.
Seydina Jibril dana ñëw.
Seyduna Jibril dina ñëw.
Mu déglu ko.
Mu déglu ko.
Mu toppal ko alxuraan ba mu àgg.
Mu toppal ko alquran ba mu àgg.
Weer yi mu mujj.
Weer wi mu mujj a woor.
Da ko ko defal ñaari yoon.
Ne dafa ñëw ci moom ñaari yoon defal ko lam ko daan defal benn yoon.
Mu xam ne am na lu Yàlla namm.
Ne mu xam ne nag lii am na lu ci Yàlla namm.
Baatin boobee.
Baatin boobee.
Moo waral maam Ahmadou Ndaak Seck.
Moo waral sunu maam ju baax ji Seydul Mujaahid maam Ahmadou Ndaak Seck.
Yaa ayyuhal lazina amanu yi ci alxuraan.
Mu tegal nu yaa ayyuhal ladina amanu yi ci alquran yépp.
82 la mbaa
82 la
mbaa ñett.
Mbaa ñett.
Mu tànn ko.
Yooyu nag mu tànn ko.
Lii di xutba bu njëkk bi.
Lii di xutba bu njëkk bi.
Lii di xutba ñaareel bi.
Li ci des di xutbab ñaareel bi.
Roye ko sang bi sallallahu alayhi wa sallam.
Ne loolu nag mu jublu ci roy sang bi Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Mooy dox fii ci Canaba.
Ne loolu nag booba ba léegi mooy dox fii ci Canaba.
Amul suppiku.
Ne amul benn suppiku bu ciy am.
Amul wëlbati.
Amul wëlbati bu ciy am.
Faate bi Rasul la daan jàng.
Nee na fatiha bi Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam daan jàng.
Ku julli te jàng ko amoo julli.
Ku julli nag te jàngoo ko amoo julli.
Du sàppee.
Du sàppee.
Du ëpp.
Du ëpp.
Du yées.
Du yées.
Du yëbbu.
Du yëbbu.
Du furi.
Du furi.
Yaa ayyuhal lazina amanu.
Yaa ayyuhal ladina amanu.
Fii ci Canaba Seck.
Ne fii ci Canaba Seck.
Mooy seen xutba.
Mooy seen xutba.
Te mat na ko sëkk nag.
Te mat na nag xutba sëkk.
Mag ñi da daan nelaw.
Ne mag ñi dañ daan nelaw.
Ñii duñu nelaw.
Ñii duñu nelaw.
80 ak nangam.
80 ak nangam.
Ñu wax ko ba mu àgg.
Ñu wax ko ba mu àgg.
Gërëmee ko Yàlla.
Gërëme ko sunu borom.
Sante ko sunu borom.
Sante ko sunu borom.
Dundale ko sunna.
Dundale ko sunna.
Wóolu maam Omar Ndak Seck.
Wóolu Seydul Mujaahid maam Ahmadou Ndak Seck.
Léegi nag xalaat yi.
Ne léegi nag xalaat yi.
Ku ne am na xalaat.
Ku nekk nag am nga xalaat.
Ku ne mën nga dugal xalaat.
Ku ne mën ngaa dugal xalaat.
Waaye xutbab Canaba moom.
Waaye xutbab Canaba.
Seexu Canaba bu taxaw.
Seexu Canaba bu taxaw.
Di Amadou Ndaak Seck.
Nekkal nu fi ci maam Amari Ndaak Seck.
Loolu lay taxawal.
Lii ngay taxawal fa tabaarakallaahu.
Loolu la ñuy yeesalaat.
Ne lii nag lan doon yeesalaat.
Jamono ji nag.
Jamono ji nag.
Xat na.
Xat na.
Nu jël ci bu ne.
Ne benn lu nekk nu jël ci bu ne.
Bu jëkk bi ñu jël ci juróom-ñett.
Bu jëkk bi ñu jël ci juróom-ñett.
Bu ñaareel ñu jël ci juróom-ñett.
Bu ñaareel bi ñu jël ci juróom-ñett.
Ndaxte Yàlla.
Ndaxte Yàlla.
Nu am sagas mën koo déglu.
Nu am sansu mën koo déglu, ndax lépp buñ ko indee aaya par aaya ba muy 82 wala par ñett duñ ko mën a dégg fa tabaarakallah.
Ngeen baal nu àq nag.
Na ngeen nu boole baal àq. Nu ànd ñun ñëpp nag déglu imaam fa tabaarakallah. Su Yàlla defee imaam àggale xutba bi it, ñu ngi ñaan ñëpp ñu toog ba déglu message yi jóge ci sëriñ bi ak porte parole am, ñun ñëpp nu déglu ko. Ndax at mu nekk ñaari occasion la ñu am fii pour sëñ bi wax ñu li mu bëgg. Nanu teey bana yàkkamti, ñun ñëpp nu déglu ko fa tabaarakallaahu soog a jóg.
Qaala Anas Ibnu Malik radiyallahu anhu, saaba bu tedd bu naan Anas Ibnu Malik, moom sallallahu alayhi wa sallam ko yar, moo ko formé 11 at yi mu nekk Madina yëpp, moo toxtaloo Asan. Ba ñuy sang bi it, bi mu wujjee borom bi, ba ñëpp waxee dikk na wax, tagg na sallallahu alayhi wa sallam, xamal ko ni mosuma wax mukk mukk xëttu limaasa. Arab dañuy wax ne limaasa, lu tax nga def nangam, lu tax defoo nangam, Rasulullah mosuma ko wax. Kooku ci mat la. Yal na ko Yàlla jagleel nu ñëpp. Anas moom nee na nag lil muminina xamsatu ahyaadin, jële na ci sang mu ni jullit yi am nañ juróomi xeet. Juróomi it nag boo ko déggee mooy juróom yoo xam ni am na yoolub it. Al awalu ba ca jëkk, yawmun yamuru alal mumini wala yaktubu alay sanbun fa huwa yawmu idun. 24 heures yi jullit bi ko dund ba mu jeex, xalim ak bàkkaar dawul ci moom, am na yoolu it, yal nañ ko Yàlla may. Ñaareel ba, al yawmu lasi yaxruju min ad-dunya bil imaani wa saadati wal xismati min kaydi seytaani fa huwa yawmu idun. Ku dugg àdduna am nga ak génn àdduna. Wala Yàlla sutarale ngay dugg, nga dugg àdduna ba génn àdduna, sa pas-pasu gëm dëgër këng, sa baati seede dëgër këng, nga mucc ci pexe seytaane, bésu eet la. Nun ñëpp Yàlla nañ ko Yàlla may. Ñetteel ba, lasi al yawma lasi tujaawasu fi siraat wa yaminu min awlil xiyaamati wa yaxlisu min aydil xusumati wa sabaniyati fo yawma isun. Ni ku génn àdduna dem barsàq, di nga jóge barsàq jéggi siyaar, Yàlla may la nga jéggi siraat nag, ànd ak kóol te gu mat sëkk ci mbirum yomal xiyaam, sell ci loxo yi la fay gàllankoor lépp, muy xeeti malaayka yi, bisu eet la, Yàlla nañ ko Yàlla may. Ñeenteel ba, al yawma lasi yadxulu fi il jannatu wa yaminu min al jahimi fa huwa yawma iid. Ku génn barsàq di nga jaar siraat, ku jaar siraat di nga wàcc fa ñuy jóge dem àjjana mbaa sawara. Ñii nag nga bokk ci ña topp ci sang bi Seydina Rasul sallallahu alayhi wa sallam, ànd ak moom dugg àjjana, mu wóor la ni mucc nga ci lépp luy lore, bisu iid la, Yàlla nañ ko Yàlla may. Juróomeel bi, al yawma lasi yansuru fihi ila rabbihi. Juróomeel mooy ku duggul àjjana du gis Yàlla, ku dugg àjjana fàtte lépp. Boo duggee àjjana ànd ak sang bi fabu ci àjjana, bis bii nga jàkkaarloo ak sa boroom, bis boobu bisu xiit la, yal na ko Yàlla may. Salaa salaama laaj nañ ko ne ko noonu gis mu ne innakum satarawna rabbakum laylatal badri. Fii ci àdduna guddi 14 fan, ni weer wi set ak ni muy leere ni nga koy gisee, boo ànd ak Rasul ci biir àjjana génn fa ngay fekk sunu woon noonu ko gisee muy raxyal ay ni. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani rahim, maliki yawmi diini. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqima, siratal lazina an'amta alayhim, xayril maxdubi alayhim wala dallin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiril haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqimi wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Ya mahsaral muslimina, hadana Allahu subhanahu wa ta'ala wa iyyakum siratal mustaqima, siratal lazina an'amta alayhim minan nabiyyina wa siddiqina wa shuhada wa salihina, xayril maxdubi alayhim min iblisi lahini wa seytaani rajimi wa min alyahudi wa nasara wa min kulli si sirkin wa kufrin wala daalina, amin. Bismillahi rahmaani rahim. Yaa ayyuha lasina, sunu borom nee na yéen ñi nga xam ne amono dëggu na seen gëm Yàlla, Irkaxoo, sax leen ci rokoo, was juddoo, sax leen ci sujjóot. Loolu mooy julli. Saxoo leen julli. Julli du mën a am te rokoo amul, julli du mën a am te sujjóot. Mu taqoo leen julli. Njàlbeenug lislaam taqoo julli, digg lislaam taqoo julli, mujjug lislaam taqoo julli. Mu ni wax ba doo te ngeen sax ci jaamu rabbakum seen borom. Sax ci jaamu mooy lépp loo xam ni lu baax la ñu digal la ko defal. Soo mënee, soo mënul jéemal. Lépp luñ la tere bàyyil, bu ko tëlee bàyyil, bàyyi gaa gën. Mu ni wa faloo te ngeen tax ko xayra def lu baax nag. Lépp luñ ni baax na, doxoog bokk baax na, sarxe baax na, déggal kilifa baax na, jëf lu baax baax na, sax leen ci. Ñuy lu tax mooy laxalaakum, ndax te yéen kët tuflihoona ngeen texe ëllëg yemal xiyaam. Yaa ayyuhal laziina, yéen gaa yi nga xam ne amanoo dëgg na seen gëm Yàlla, laa tattabi'u xutuwaati seytaane. Nee na bu leen déggal seytaane, bu leen topp seytaane. Seytaane jubul, amul lu jub. Ku ko topp doo mën a jub, doo mën a am lu jub. Mu ni ah waaw, lu tax? Mu ni fa innoo naka moom seytaane yaxmuru, ma ngay digle bil fahsa ci lu ñaaw, ndax moom dongu la xam, wal munkari ak lu yoon bañ, loo xam ni soo ca nekk ku la ca fekk yedd la, loolu la seytaane yi def. Lu rafet loo xam ni ngërëm amu ca, loolu la seytaane yi def. Waaye nag seytaane am na doole joo xam ni wala la fadlullaahi, bu war a ngërëm su aleykum ci yéen, mu dabaata leen seydina rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam. Bu doon nag loolu wa rahmatuhu ak matug yërmandeem, maa sakaadu sell minkum ci yéen min ahadin ci kenn abadan faawu de. Waaye nag am kilifa gu lay jaayanti naan la du foofu fii la, taxaw ca Yàlla may la yërmande nga am xol bu sell bu mën a dégloo, loolu mooy tax a mucc seytaane. Xeex ak yet ak jaaseeg lépp seytaane faaliwu ko. Walakin la, waaye borom bi kat yu sàkki mooy sellal man yasaa ku ko soob de, ndax moo yónnee waaye moomum jub, kum ko jox nga am ko, Yàlla nañ ko gën a jox. Wala borom bi samin aji matuk dégg la, alimun aji matuk xam la de. Yaa ayyuhal laziina, yéen gaa yi nga xam ne amanoo dëgg na seen gëm Yàlla, uskuro laaha, uskuro nihmatallaahi, sax leen ci sant Yàlla, sant Yàlla ci jaamu ko, sant Yàlla ci dimbali ci xéewal aleykum ci yéen de, xéewal yi mu leen jox, nga am xel mu rafet, am giseen mu rafet, am jëmm ju wér, mën a wax lu baax, mën a dox lu baax, mën a wéetal Yàlla, mën a jaamu Yàlla, mën a dimbali lislaam, mën a dimbali waa lislaam, bu leen ci jóg de. Yaa ayyuhal laziina, yéen gaa yi nga xam ne amanoo dëggu na seen gëm Yàlla, uskuro laaha, nee na taqu leen tudd Yàlla sikran ak tudd kasiran lu bari de. Ñaar la ci sallallahu alayhi wa sallam wax, na ngeen jéggalu seen boroom. Man de danaa jéggalu bis bu ne 70 yoon, muy benn lim. Mu delluwaat ne man de dinaa jéggalu 100 yoon, muy ñaari lim. Waaye nag sikran kasiran mooy man maata wa lisaanu rutun bi sikrillahi daxalal jannat. Dëgg dëgg laab, dëgg dëgg laab mooy tudd Yàlla. Boo nekkee ci tudd Yàlla yaa ngi ci laab, boo ca génnee génn nga ca. Moo tax ñu sikran kasiran. Wasabbihu, te ngeen màggal ko bukratan jamono yu suba wa asilan ak jamono ngoon, moo taxaw leen ko rek, àdduna suba ak ngoon la. Yaa ayyuhal laziina, yéen gaa yi nga xam ne amanoo dëggu na seen gëm Yàlla, salloo jokku leen Ali ci moom, wasallimoo te ngeen womat ci moom tasliman ci seen lépp de, tasliman ci seen lépp. Salaatu ala nabi téere yi da cee bari la ñu wax, waaye imaamuna Maalik bi nga xam ne mooy sunu ngir nee nañu farata la ci dund benn yoon, beneen boo defee nag ngëneel la. Waaye nag ku dund ba faatu julloo ci yonent bi duñu wax ne ab jullit nga, waaye nag boo jullee benn yoon sa maanaam dugg nga, leneen lu ci topp nag ngëneel la. Yaa ayyuhal laziina, yéen gaa yi nga xam ne amono dëggu na si ittaqoo laaha, nee na na ngeen sax ci ragal Yàlla, sax leen ci, sax leen ci ragal Yàlla, xëyee ko, yendoo ko, fanaanoo ko, xëyee ko, daa iman wa abadan. Ñu ne waaw, luy màndargam ragal Yàlla? Mu ne waxooloo, sax leen di wax xawlan wax sa dina jub, dox na jub, wax na jub, xalaat na jub, digle na jub, nangu na jub. Su ngeen ko defee day yuslih lakum, Yàlla dina yéwénal ahmaalakum seeni jëf de, seen lépp dana sell. Wa yaxfir, dana jégal lakum ñi leen sunubakum seeni rëcc rëcc de. Ndax ñàkk a dugg àjjana doy na ayib, ñàkk a dugg àjjana doy na ayib. Mu ni loolu su ngeen ko defee topp ngeen Yàlla. Topp Yàlla nag borom bi nee na wa man yuti'i llaaha, ko sax ci topp Yàlla, Wa rasuulu ak yonante bi nag, kookee mooy kan? Mooy faqat faasa, mooy ka texe, fawsan texe, xasiman gu mat sëkk. Àdduna ku dunde topp Yàlla, ëllëg kenn du la jiitu àjjana. Yaa ayyuhaa llaziina, yéen gaa yi nga xam ne aamanoo, dëggu na seen gëm Yàlla, attixoo laaha, tawkiit la de, sax leen ci topp Yàlla, wa attixoo rasoola, ndax topp Yàlla du wér te toppoo rasuulullaay. Wala tubtiloo, te bu leen yàq axmaalakum seen jëf. Jëf lu rafet, wax lu ko yàq, wax lu rafet, jëf lu ko yàq. Mu ñuy wotonte ci lu mu mën a doon, njott lu ñaaw ca la, wax ju ñaaw ca la, ñaawal koo gënul ca la, lépp ca la. Waaye bu leen ko def de. Salaa salaam nee na li ma gën a ragal ci yéen sama xeet wi, sirkul asxar. Sirkul asxar moo gën a nëbbu xorondoom ci laylatu layla. Na ngeen ko moyu de, mooy ngistal. Nee na yéem ak yéem seen jëf. Xool sa bopp, xool sa dayo, xool sa taxawaay, xool sa ba defe ni ku dul yow yaa ko gën. Loolu doy na musiba, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Yaa ayyuhaa llaziina, yéen ñi nga xam ne aamanoo, dëggu na seen gëm Yàlla, laa tuqaddimoo, bu leen di jiital, bayna yaday llaahi, fa seen kanam borom war ak yonent ba de. Ñu ni sa sëriñ, sa kilifa, bu ko digal, bu ko tere, bu ko gaaral, bu ko xeebal, bu la woyee ñëwal, bu la laajee waxal loo xam yem fa. Waaye xeeb sa xelu kilifa ba di ko digal, benn njaboot sañu ko. Mu laaj la nga nëbbu ko it, benn njaboot sañu ko, du yoon, du gën. Jamono yonent bi salaa salaam, nit ñi dañ ko daa def kat, kenn ku ne di wax, kenn ku ne di wax ba mënatuñ ko déglu sax, kenn ku ne indi sa xalaat teg. Yàlla neen du noonu, nii la. Nit kilifa dañ koy warmaal, dañ koy suturaal, bu mu mën a doon nag, moo xam anam gu mu nekk kilifa, ndax kilifa kenn du ko def sa bopp, Yàllaa koy def. Waaye ku bokkuñ ci njaboot gi, sa kilifa warmaal ko te déglu ko, te bu ko xeebal dara. Loolu kat su ngeen ko defee mooy ragal gi Yàlla de. Wattaqoo laa, te ngeen sax ci ragal Yàlla nag. Ku ci sax bu la Yàlla santee da ngay def, boo juumee bu la gàggantee da ngay nangu. Ina laa naka borom bi samin aji matuk dégg la, alimun ku matuk xam la. Yaa ayyuhaa llaziina, yéen gaa yi nga xam ne amanoo, dëggu na seen gëm yaa, laa tarfaxoo, bu leen yëkk aswaatakum, da koo dëgëral de, fawqa sawti nabi. Mu ni wala taqul lahuma uffin wala tanharhuma, ñu ne mu ni waqul lahuma xawlan kariiman. Wajur wi la jur sax nga xëy dala andi ci àdduna pour ngay liggéey, wajur wi nga xam ne moo lay delloo pour nga dem àjjana, ñaari wajur la. Moo tax ndey ak baay di am. Ñu ni sëriñ boobu nga xam ne mooy sa sëriñ bi la xamal sa boroom, nga war koo déglu topp ko, mu jiitu ba ngeen dugg àjjana, bul yëkkati kàddu fi moom. Cul gu rëy sax bu ko sol fi moom. Lu mu mën a doon, tànnal lay sa wàll muy wàcc. Salaahu salaam kat bi ko sunu borom wooyee ba mu jàll jàll waay yëpp ba jàkkal sunu borom, Yàlla da koo taajal ñaari teraanga. Waaye li muy mat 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 mat, Jibril la xool ni ko nu may def. Sunu borom da ko ni nguur a ngi nii, alal a ngi nii, ab jaam a ngi nii. Ak subhaanallahi al-aziim. Mu xool Jibril, Jibril xool ci ni ko fii de amul jóg de, wàcc, amul jóg. Faxtaara abdan. Mu tànn di jaamu Yàlla. Yàlla ne ko def naa la kay jaam bu gën lépp lu ma bind. Gis ngeen ko de, gis ngeen ko. Waaw. Mënoon a gën a yaatu waaye nag xat-xat bee. Waaye nu xam ne wàcc moom yéeg rekk a ci ne. Ngeen def ko nag bi xaw li ci wax ka jahri ba'dikum li ba'din. Maanaa ko wekk sa nawle sax booy wax ak moom di nga sédd kàddu yi, waxumaa nag sa kilifa. Moo tax yu bari ñu di ko bañ. Ñu ne waaw, loolu koo def mu ne an tahbata ci bu yàqu ahmaalakum seen jëf wa antum te yéen nag laa tashuruuna, xamu leen ko nag. Waaw, waaw. Subhaanallahi walhamdulillahi wa laa ilaaha illallah wallahu akbar. Subhaanallahi walhamdulillahi wa laa ilaaha illallah wallahu akbar. Subhaanallahi. Mu ne yaa ayyuhaa llaziina, yéen nga aamanoo, dëggu na seen gëm Yàlla. Kutiba, dogaleef na, alaykum yéen siyaama, woor weeru koor.
Lamrul waajib la ci njàng usul, lamrul waajib la, waajib la. Bu sart yi daje ci yow, waajib la nga woor boo amulee ngànt. Ah, war na ci yéen kama kutiba, nañ ko dogale woon ala lazina jangeen min xablikum jiitu na leen. Ñu ne wàlla mooy la'allakum ndaxte yéen tattaqoona. Koor de loo ragal ragal Yàlla, boo wooree ba ngoon nga gën a ragal Yàlla. Mbindin yi nag bokkul. Koor yi ñetti fan ak nangam ak nangam, waaye duroos weeru koor ba mu jeex sa Seydina Rasul la ko Yàlla terale. Ñuy nag sawmu Ramadan. Sawmu Ramadan, ñu ni waa Ramadan ji lu ko ci dugal, ñu ni ramadu mooy tekki dóom. Dóom nag sawaraa koy jox, waaye matt lañ la ko jox mu joxe dóom. Sawara xamul matt gu dëgër, xamul matt gu tooy, matt goo ko jox mu def ko dóom. Ñu jël nag weeru koor ci barke bu mu jégalee bàkkaar, ñu ni weeru koor xamul bàkkaar bu mag, xamul bàkkaar bu ndaw. Su weer wi ñëwee nga takk sa jom, woor ngir Yàlla. Soo ko duggee loo set set, boo génnee gën a set. Loo sete de set, boo génnee set wicc. Moo tax ñu ne weeru dooma ngoog, Yàlla nay sunu doom nun ñëpp. Yaay waay yéen ñi nga xam ne si ñi nga xam ne amano dëggu na seen gëm Yàlla, mu ni ittaqoolaaha, sax leen, sax leen, sax leen ci ragal Yàlla de, moo gën de. Wa aminoo, te ngeen dëggal bi rasooli ci yonentam ba de. Bu santaanee def leen, bu teree bàyyi leen, bu laajee joxe leen. Su ngeen ko defee de yiw tikkam dañuy am la jàll am li teew, mooy kif lay ni. Te wa taj al dana mu jël lakum ñi leen nooran leer goo xam ni ku la gis xam ni ab julli nga. Am na ñoo xam ne kenn du giñ ni julli na xool rek te xam dara di nga xam ne ñii ay julli lañu. Tam soona bihi du ca yem kat, wa yax fi dana jégal lakum yéen suna bokkum seen rëcc rëcc. Te wala borom bi kat kum ko wax nga war koo gëm, ndax xafoorun moom rek a mën a jéggale, rahimun moom rek a mën a yërmande. Yaa ayyuhal laziina yéen gaa yi nga xam ne amanoo dëggu na seen gëm Yàlla, istahinoo na ngeen dimbatu ko seen lépp bi sabri ci muñ de. Ndax salaal salama nee na noppi mooy caabi muñ. Muñ àndut ak wax. Wax li nga bëgg wax noonu muñ naa, déedéet, da ngay sonal sa bopp rek. Mu ni wasalaati ak julli. Moo tax sallallahu alayhi wa sallam sang bu tedd bi mattee asaba seen baadara ila salaati, lu ko mas a song rek julli la koy tontoo ak la ca xew lépp. Muy nag ina laa naka yorom bi ma asabirina de. Waaw waaw, ñu bari jël na ci sëñ Cera bu ma taala sekk, mu ne ina laa ma asabirina, ina laa ma asabirina, ku miin waxam lii nga ko ba tàyyi. Ina laa, ah waaw, ñun nag Yàlla ànd ak ñi muñ dong jar na muñ. Yàlla ànd ak ñi muñ dong jar na muñ. Yaa ayyuhal laziina yéen gaa yi nga xam ne amanoo dëggu na seen gëm ittaqoo laaha, nee na na ngeen ragal Yàlla sax leen ci de. Waaye nag wan tansur wal tansur na seet nafsun bakkan maa xaddamat li xaddin. Kenn ku ne soo xëyee bu bëccëgee war ngaa xool li nga xëyee lu mu doon. Soo ngoonee war ngaa xool li nga gontoo lu mu doon. Soo fanaanee war ngaa xool li nga fanaanoo lu mu doon. Soo xëyee xam looy xëyee. Foofu nag aaya boobu nag juróomi yëf da cee nekk. Mooy dugg àdduna. Ku dugg àdduna war ngaa tax luñ la dugal, ndax kenn andiwul sa bopp. Ki la fi andi lu tax mu andi la war nga koo xam. Ñu ni génn àdduna it ku dugg di nga génn, war ngaa xam booy génn looy génne. Ñetteel ba mooy dugg bàmmeel ak génn bàmmeel. Bàmmeel kenn du ca dugg, dañ la cay dugal. Ki la ca dugal nag moo la cay génnee. Nit a lay dugal, malaayka lay génnee. Ñuy nag wal tansur nafsan mooy ñeenteel ba, mooy siraat ak romb guñ ko romb. Barab la boo xam ni am na ñoo xam ne Yàlla tere foofu la ñuy yem, teggi foofu rek gaaw dem sawar ndax yàkkamti. Am na ñuy jàll nga xool ko ba xam. Ñu ne ba tey dugg sawar te doo génn mat naa xool, dugg àjjana te doo génn mat naa xool. Wal tansur nafsan maa xaddamat li xaddin. Mu ne wattaqoo te ngeen taxoo laa ragal Yàlla, inna laa naka xabirun aji matu xam la bi ma taxamaloona de. Yàlla du ko naan xoolal ma de, du ko naan déglul ma de. Yàlla du ko naan xoolal ma, du ko naan déglul ma. Yaa ayyuhal laziina yéen gaa nga xam ne amono dëggu na seen laa takoonoo bu leen nekk mukk ka lasiina naka ñi nga xam ne nasoo laa, maanaam boole wuñu Yàlla ci seen dara. Fa anseehum, Yàlla daa leen bàyyiloo anfusum seen bopp.
Ba ñu boolewul Yàlla, Yàlla génnee seen bopp ci seen bopp. Du ñu xëy ci lu neex Yàlla, duñ ca gont, dañuy liggéeyal koo xamante ni amul jaajëf ba di leen ko wax. Xool leen ko nag, kenn du ko wane de, amul jeex de. Léeg-léeg nga nekk ci loo xam ne da lay wóor lii moom man nga ne nattu la bu la neex, waaye yiw amu ca, jàmm amu ca, njëriñ amu ca. Yàlla ci Yàlla musal. Ulaayka ñooñe nga xam ne nag ñoo nekk ci loolu te xam ko, hum ñoom del alfaasixoona ñoo génn yoon. Yaa ayyuhal laziina yéen gaa yi nga xam ne amanoo dëggu na seen gëmi, hal adullukum ndax duma leen teg ala tijaara ci yoon woo xam ne tunjiikum da ngeen mucc min asaabin ci mbugal alimi gu met. Ñu ne waaw waaw. Mu ne kaay, ku bëgg a mucc toomi noonu billaay, saxal ci gëm Yàlla. Ak lu mën a ñëw na la fekk ci gëm Yàlla, lu mën a dem na la bàyyi ci gëm Yàlla war a sooloo ak yonent bi. Waaye bu leen ci yem kat, watu jaahidoona ngeen farlu kat fii sabilillah ci taxaw ci diine ji. Taxaw ci diine nag ñaari anam la: bi amwaalikum, bu diine soxlaa alal defal, wa anfusikum, bu diine soxlaa bakkan defal. Woote boo xam ne diine ji dañ faa war a daje, demal bokk ca, ndax ci diine ji nga bokk. Diine ji am na soxla nga laamu poos bu la kenn tane. Ñaar yii mooy yoral diine, mooy jagal àdduna, mooy doon yemal xiyaam. Seydina Ousmane lu ko may loolu, ku ne xam ne jullikat la, woorkat la, waaye islam daa soxla mu joxe rek salaasa ne ko ginnaaw sa joxe bu ragalati dara, sa lépp àgg na. Mu ni nag saalikum ngeen def loolu kat, bu diine laajee ngeen joxe, bu soxlaa jëm ngeen ñëw, xayrun moo gën lakum ñee leen in kuntum ndenk ndem ne ngeen taxala moo di xam ne moo gën, bu leen ci kenn jëlee. Yaa Yàlla seen yéen gaa yi xam ne amono dëggu na seen gëm Yàlla, laa tulhikumu bu soxlaa leen amwaalakum wut alal, wa awlaadukum wala awlaadukum du caaga nag seeni doom, maanaam itteewoo njaboot gi ba fàtte jaamu Yàlla. Loolu lañ bañ kat, ne njaboot gi faaw ñu itteewoo leen, waaye jël lépp jox leen, xañ sa borom sa bopp, loolu la ñuy bañ kat. Itteewoo am alal nga xam ne waxoo lekk ci, waxoo naan ci, na bari ñu xam ne bari na, loolu mooy musiba mi. An sikrillaay ba fasee jaamu Yàlla, Yàlla ne bu leen ko def de. Ñu ne waaw koo def, mu ne waman yafal saalika, koo xamee defe nga loolu, topp njaboot gi ba bàyyi jaamu Yàlla, ittewoo alal ba lekkoo naanu, ulaayka ñoo xum ñoom de alxaasir ñoo perte àdduna ak laaxira, ndax danga ko fiy baax mbaamu bala fi rek. Yaa Yàlla seen yéen gaa nga xam ne amono dëggu na seen gëm Yàlla, inna min aswaajikum nekk na ci leen di soxna de, wa awlaadikum ak leen doom de, addu wan noon lakum ñeel leen, faxsaruhum na ngeen leen mayu. Doom joo xamante ni am na Muusa ka mu faatoon, lu tax mu faat ko? Doom la, te gis na ci baatin ni su màggee génnee baay beeg yaay ji ñu bokk alku, ndigal ñëw ñu fay ko ci ngone, mu mucc, baay beeg yaay ji mucc. Mooy leen ni doom. Am na doom yoo xam ne ku leen déggal doo wéetal Yàlla, doo jaamu Yàlla, doo ànd ak say bokk. Loolu la ñuy bañ. Am na soxna soo xam ne ku ko Yàlla jox am nga nattu, soo ko déggalee doo jaamu Yàlla, doo jubóo kenn, doo ànd kenn. Waaye nag am na leen ni soxna yoo xam ni ay saadaat lañu, ay sang lañu. Ismaayila doom la ju baax, ba ko bàyyam ni yaa bu ne inni ara an asbaka, da ko ne fansur maa saatara, fansur maa saat, loo gis noonu la, man amu wax. Doom yu baax yëpp noonu la ñu mel. Ñu ni jigéen ju baax bari na, waaye Umu Salama kere ba sallallahu salama waree dugg Makka te mbir ma am coono ba am métit yi am, ñu yor 1700 gëléem ak 70 war ko addiyaa, te ñu war a wàññi ko, ñëpp takk, ñëpp jaaxle. Salaa sala daa dugg ci xëy, Umu Salama rek la woo, ne ko loo ci xam? Mu ne ko subhanallah, mu ne ko ñëpp yow la ñu gëm, yow la ñu wóolu, yow la ñu déglu, génnal la sa addu yi te xool nu ñu def. Ku baax noonu lay mel. Mënoon na ko ne dañ laa yab, lu tax nga wax ñu teg baat, te kon musiba rek kay am. Moo tax bu Yàlla ne min inna min aswaajikum ci leen ni soxna seen, wa awlaadukum ak noom hadduwun fahsuruhum, Yàlla wax na dëgg de. Waaye nag wa in taxfoo ndéem jàmmlente ngeen, wa tasfaxoo te ngeen sellalante, wa taxfiroo te ngeen jégalante, fa inna laa naka borom ne xafoorun borom jégalante dina leen jégal, rahimun borom yërmande te di leen yërëm. Yaa Yàlla seen yéen gaa yi nga xam ni Amanoo dëggu na seen gëm Yàlla. Borom bi neen innama amwaalukum, naka seen lenni alal, tawkiit la de, wa awlaadukum ak seeni doom, fitnatun fitna la de. Waaye wala borom bi nag xindoo tënk na xumum ajrun ak pay xasimun gu màgg, mooy ka nga xamante ni sa doom wëlbati la yaa ko wëlbati, sa soxna wëlbati yaa ko wëlbati, jaamuloo ko Yàlla texeel ko. Mu ni fattaqoo laaha, na ngeen tax ragal Yàlla mastatatum. Xam nga ragal Yàlla sa yëbat ni óot. Ittaqoo laaha haqqa tuqaatihi wala tamuutunna illa wa antum muslimoona. Bi mu wàcc salaa sa da di bëreet ñetti karaw daal di lakk ba weex tal ci bopp bi. Moo tax mu ni sa yëbat ni xóot, aaya ba ca nekk. Mitit woowu am nag saaba yi wax ko sunu borom nag, comme moom salaa salaam xaritama te njaboot gi ay xaritam lañu, mu ni fattaqoo laaha mastatatum. Ku xool sa bopp la nga mën a ragal Yàlla yépp def ko. Soo mënee ragal Yàlla ba dox lu baax, ragal Yàlla dox lu baax. Soo mënee ragal Yàlla ba gis gisee nu baax, ragal Yàlla ba gis ba lépp àgg. Wasmaxoo te ngeen déglu nag digleeg tere, wa attixoo te ngeen topp digleeg tere, wa anfixoo te ngeen joxe nag. Waaw, ndax islam bëggul nay. Nay li ci salaa sana wax rek am. Nee na sunu boroom gërëmul nay. Wala saabu sax yu faasi xayrun fi diini mina cheikh abidil baxili. Nee na xale bi góor bi nga xamante ni këru gu ñuur la am di gone tey ab julit, waaye xaw a am ay rëcc rëcc tuuti te tabe, mu ëpp doole borom 80 at yu nay. Ndax li tax nay baaxul, nay li mu wax moo baaxul. Dañu sunu borom lii nga ma jox yéene woo ma ko, su ma ci deful sama bakkan, su ma ñàkkee dootuma am. Ab tabe dana sunu borom maa inda lay xayrun wa maa indakum yanfatu wa maa inda lay baaxin. Li ne fi man luy jeex la naa ko jox am fi yow. Moo tax ba faw tabe mu ëpp doole nay, waaye nag ci kaw yoon. Borom bi nag wa man yooxa koo xam ne fegal naa ko suxa nafsihi, jafeek boppam. Jafeel sa bopp jaamu Yàlla, jafeel sa bopp nit ñi, jafeel sa bopp liggéeyal Yàlla, lu mu mën a doon nga indi ci ak jafe ak dignité ak taxawaay, loolu Yàlla nee na gërëmuma ko. Waaw waaw, ittaqoo soxa fa innoo yuhliku maa xam ne sax nee na ngeen moytu loolu. Ñu bari ci ñi jàll la leen alak mooy loolu. Fa ulaayka ñooñu kat hum ñoom nga xam ne dañoo saxoon al muflixoon na ñooñuy texe. Salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Na la wóor ne njaboot gi bëgg nañu Seexu Thiénaba, ndax moom la ñu am, moom la ñuy doon. Ndéem njaboot gi bëgg Seexu Thiénaba nag ngir am am ak dono, Seexu Thiénaba mënta ñàkk bëgg njaboot la ak dono. Kon Yàlla na nga gën a dëppook ñoom, Yàlla nañu gën a dëppook yow. Thiénaba Seck gii ñëpp ay gor lañu, waaye ñoom it ay gor lañu. Ku ci yab Seexu Thiénaba amul, ku ci wet wete Seexu Thiénaba amul, ku ci réere Seexu Thiénaba amul. Ku Seexu Thiénaba ñëw nga taxu bàyyi ko fi amul. Ku fas yéene dëkk ak yow nag, te ay maamam dëkkoon ak sa maam, ay baayam dëkk ak say baay, foofu moom jàmm lu fi nekk nekk Yàlla na dolli ko. Yàlla na Yàlla dolli la jàmm te dolli ko li nga jëboote lépp. Yéen bokk yi, yéen nit nu bàyyi xel ni lu mënta ñàkk mooy li am, te li am kenn ko muy sunu borom. Kilifa sunu borom a koy wut, njaboot sunu borom a koy wut. Kon njaboot mënta ñàkk jëriñoo kilifa, nan xool wan yoon la ñuy aw te mu gën a rafet. Kilifa mënta ñàkk nekk kilifa, muy yërëm ak njabootam tane leen. Kilifa yi loolu Yàlla leen ci Yàlla dimbali. Yàlla nañ ko fekkee déwén yu bari. Wax waaw, loolu moom laa koy tëjee. Ñu ngi leen di bàyyi xel ci loolu nag, di gërëm sëñ bi, di gërëmal sëñ bi, di gërëmal sëñ bi njaboot gi. Tànk yi gën a dëgër, yaram yi gën a wér, xel yi gën a dal. Lii mooy li nga xam ne yell na imaam ratib def ko. Imaam it fii ci Thiénaba, Seexu Thiénaba fi imaam. Ndax soo demee ci ñi jàng sariha, imaam ñi nga xam ne dañu wut seen pàkk, dajale seen alal, tabax ko, mën nañoo fal seen imaam. Waaye saximul arwaax, ki Yàlla teg ci kanamu nit ñi, dénk ko ruu yi, kooku mooy imaam bi nga xamante ni bu fekkee am na dëkkam, am jumaam, am jàkkaam, yor ak ñëpp di leen gindi, kooku mooy imaam. Imaam nag kum ni doxal yaay imaam. Thiénaba, Seexu Thiénaba mu mën a doon yaa fi imaam. Baat bi yaa ko yor, koo ni doxal mu dox, koo ni taxawal mu taxaw.
Nu ngi balu ñëpp ak di ñaan Yàlla muuri koor yi nag nu bàyyi ko xel, ajowul détaillé. Ceeb, dugub, looy dunde lépp baax na, waaye boo génnee ceeb baax na, boo génnee dugub baax na, waaye xaalis a gën, xaalis a gën. Ndax am na ñoo xam boo amoon ceeb dañ koy jaay bu def ko xaalis, am na ñoo xam ne bu ñu amoon dugub dañ koy jaay def ko xaalis. Lii mat gi nag ci sarixal islam, ci islam, ci masabul malikiya, mooy 2 kilo ak liibar bu tegal bar ci loxo. Kon day naan 2 kilos 500 rek mooy bopp bu ne. Foofu nag li ci aw lënt, da ngay dem ci réew mu indi pot bi te doo xam lu mu fa doon. Pot bu ndaw bi ñeent ngay natt muy benn bopp, pot bu mag bi ñaari pot ngay natt muy benn bopp. Soo ko nattee peese ko da nga xam ne lii mooy dëgg gi. Soo ko mënul nag mën ngaa def 1 kilo 500. Boo déggee 1 kilo 500 mooy ki nga xamante ni mënta am 2 kilo ak nangam. Kon ñu ngi koy nattale ci 1400, ndax da ngay nattale prix yi, doo jël ba gën a seer, doo jël ba gën a woyof. Da nga jël ci bopp bu ne ku ko mën a génneel 280 baax na, soo ko mënul 120 baax na. Tax seeran rek ngeen baal nu àq. Yal na Yàlla boole jëf.
Xula aadamiyin xilaafatun malaki.